Mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu wér wér, di jiital ci ziar bi sëñ Touba sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Naka noonu ñu ngi koy ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Amdi Xadis, ñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Tey nag ñu ngi fii ci Paaleen, ànd ko njabootu Chérif Assane Fall bi, waaye fii nga xamante ne nii mooy keppaaru sëñ Aziz Fall fi mu doon màggalee. Tey jii ñu ànd kook sëñ Moustapha Aziz di ko fi màggal ci bés bu tedd bi nga xamante ne nii mooy bésub sëñ Bamba gi. Kon mbokk yi, yéen a ngi ànd ak Kawsara Info, ñu fas yéene leen a jagleel won leen lépp li nga xam ne nii mooy xewe fii tey ci kaw Paaleen ci màggal gi nga xamante ne nii tey.
Yàlla ñu fekkee ko ay déwén yu bare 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 bare. Fii nag mooy waañu kër sëñ Aziz Fall. Waaw, Aziz sëñ bi de mën nañ ne mi ngi fi, demul fenn nag, dañ koo gisul rek de, waaye mi ngi fi, ndax nam daan demee nu ko raw la nekkee fi mu toll nii. Waaw, affaire bi yokku na, yaatu na, neex na, macha Allah, tubaar fakàllaa, jooyuñu dara Fall. Lenn rek la ñuy jooy si moom, xanaa li mu teel a dem rek. Waaw, neex na, bari na, ñi ñaan Yàlla di ko fekkee ay déwén yu baree bari. Waañ baa ngi nii, ni mu daan demee rek la demee, cin yeeg lépp a yokku, xéewal gi lépp a ngi nii, saawaan na baawaan, lépp a ngi fi. Barke Serigne Touba, jooyuñu dara, jooyuñu dara. Mel na ni daal sëñ bi ne mi ngi fi. Waaw, mi ngi nii toog. Waaw, di ñaanal sëñ Moustapha Aziz ak ay rakam nag ñu yàgg fi lool te wér Fall, ba li seen baay naal wàcc ko fi rek ñu àggale ko ñun ak moom ak ndongo yi lépp ba muy naal naalu boppam.
Mu mel ni Sëñ bi santaane woon yéen a ngi ci muy bernde.
Ci barke Maam Cheikh. Waaw, ñu ngi bernde.
Ku ñëw fii xam ne yéen a ngi ci.
Waaw, ñu ngi bernde bu baax a baax. Ba ñu xëyee ba dee barkaati démb ba tey daal mën nañ ne ñu ngi bernde ba tey. Waaw, mën nañ ne daal àjjuma ci premier mbale ma daal mooy jouru safar ba ba tey daal waa kër sëñ Aziz ñu ngi bernde. Waaw, te dañ koo fas yéene di ko bernde nag ba 21 18 safar bi ba 21 safar ba 22 safar wa. Waaw, ñun moom ñu ngi ci rek, du ñu sonn, du ñu taay, ndax lépp a ngi fi, lépp a ngi fi, sëñ bi ba na fi lépp. Barke sëñ Touba.
Ko dundal ni ko sëñ Aziz daan dundal.
Waaw, lu ko raw sax, barke Serigne Touba. Tur Yàlla baa ngi ne ñëpp di ko dégg. Waaw, mu ngi gën a gën a gën a gën a saf Yàlla, di ko gën a saf, barke Serigne Touba. Di ko ñaanal na fa mu nekk gënal ko fii mu jóge. Waaw, di ñaan daal Yàlla yokku leeram. Waaw, yal na Yàlla yokku leeram, taas ñu si barkeem, ci barke Serigne Touba maam Cheikh. Sëñ Moustapha kenn du moom, dañ koy gërëm saa su ne, di ko ñaanal saa su ne. Baax na, yaatu na, yaru na, bëgg nañu ñun ñëpp. Waaw, amul xaaj ak seen. Sëñ Moustapha bu tollee fee rek, bu la séenee ba ñam ngay njëkk a seen, xamoo lu ko métti ak lu mu bëgg. Waaw, sëñ Moustapha daal mi ngi noonu rek, mooy suñu papa, mooy suñu yaay, mooy suñu lépp. La ñu defoon sëñ Aziz rek lañ ko def, xeebuñu ko si dara, ndax xeebuñu si dara. Bu ñuy lu muy def lu nekk ñun lay njëkk a woo, ñun lay njëkk a woo, jiital ñu si. Barke Serigne Touba, woowul kenn ku dul ñun, ñun ñooy léppam, amul kenn ku dul ñun. Chaque jour barki démb boo jaay la ma woo di ma nemmeeku, bu ko neexoon du ko ci def ne sëriñ la, waaye moom daf boo chaque jour mu ne man du ma sëriñ, taalibe laa ni yéen. Sëñ Aziz a fi nekk, loolu dafa jafe si sëriñ. Ñu koy ñaanal Fall Ndiaga mu yàgg fi lool te wér, moo ak rakkam, barke Serigne Touba moom Seera Fall. Man maa nga jóge ba Dakar. Waaw, sëñ bee ma maye woon foofu, waaye Mbuur laa nekk nag, mu maye ma Dakar HLM 2, ma di fa sëy. Waaw, jóge foofu saa yu xëyee xew bu am kër sëñ bi, balaa kenn di koy mën la ñuy njëkk a woo pour ma ñëw. Waaw, sëñ bi fonk ma, jox ma cër, jox ma sama place, xam fi mu ma teg lool. Barke Serigne Touba, ñooruwuma ko benn yoon. Barke Serigne Touba maam Cheikh, di ko ñaanal rek Fall Ndiaga. Ñàkk nañ nag lu ñu mënatul a am moom. Waaw, mun nañ ne moom kenn la woon ci àddina te dootul ñaar. Barke Serigne Touba, yal na Yàlla yokki leeram, taas ko si barkeem.
Waaw mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee fii, turu Yàlla bi màggal gu nekk nii lañ ciy àndeek yéen. Li nga xamante ne nii mooy turu Yàlla bi dinañ koy bégal, ànd ceeg Kawsara Fall info ak lépp li nga xamante ne nii mooy xew si waañ wi, bernde yeeg lépp li nga xamante ne nii rek ñi ngi koy def ngir bés bu tedd bi di bésu màggal gi. Kon saa su ne rek ànd leen ak Kawsara Fall info, ngeen xam lépp liy xew ci màggal gi.